Thème bu am solo, incha Allah. Balaa ñu ciy ñëw, rafet na comme ci faqara bu njëkk bi jotuñu woon présenté mbooloo mi ak seeni liggéey, seeni activité. Kon dañuy tàmbalee tomb boobu balaa ñuy ñëwaat ci taabal bi. Waaye ñu xam ne incha Allah jotaay bi yépp, bu soobee Yàlla, bëgg nañ ko yëkkati ci 6 heures et demie bu jotee. Bu mu yàgg-yàgg 6 heures et demie ñu yëkkati ko. Kon tomb bi ñuy tàmbale léegi, dañuy jox Oustaz Abou Jamil mu def benn présentation bu gàtt ci Daaru Sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Képp koo xamante ni yaa ngi fi ak koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu. Groupe Daaru Sunna groupe WhatsApp la, en même temps am na groupe Telegram, am na compte YouTube, am na compte Facebook. Groupe Daaru Sunna, ki ko créé, man maa ko créé ci ginnaaw bi nga xamante ni benn mbokk bu jigéen, soxna Jéeni, bi ma ko proposé, ma créé ko. Léegi am na 2 at ak lu topp. Yàlla dogal ñu créé groupe bi di dox, nit ñi di bëgg a dugg ci groupe bi, ñu créé waat yeneen i groupe ba mu mat huit groupe. Am na ci ñaar yoo xamante ni question réponse la. Oustaz Mouhamed Alamine Diop moom moo ko dirigé, di fa tontu ay laaj ci mbokk yi seeni question. Groupe Daaru Sunna am na lu tolloo ñaari Facebook, benn page Facebook ak Facebook am. Am na ñeenti compte YouTube, comme niñ ko waxee woon, Daaru Sunna TV ak Këru Sunna ak Daaru Sunna School ak Daaru Sunna Dars. Ay durus moom moo fay jàll. Bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq liggéey bi, ginnaaw man ak Soxna Jéeni ak Abu Ibrahim, Abu Daoud ak Abu Ibrahim ak Ibrahim ak Lamine Dia, Abu Mariam, ñun ñoo séq liggéey bi. Waaye ñu ngi ci ànd ak yeneen mbokk yu baax ak asatis yu wuute, ku mel ni docteur Mourtada Gaye mi ngi foofu, ku mel ni Oustaz Alpha Ba mi ngi foofu, ku mel ni Oustaz Fadal Ndiaye mi ngi foofu, ku mel ni docteur Iliman Ndiaye mi ngi foofu, ku mel ni Oustaz Omar Diallo mi ngi foofu, ak yeneen i asatis. Xam naa ñu bañ a guddal ndax waxtu bi dem na. Loolu moom moo nekk groupe Daaru Sunna. Di sàkku mbokk yi nag ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ak képp koo xamante ne bëgg ngaa dugg ci groupe yi, affiche yi ay numéro mi ngi ci, mën ngaa contacter mbokk yi, su ko defee ñu dugal la ci groupe yooyu noonu. Bu feesee ñu tijjiwaat yeneen groupe ngir jàng ak jàngalante moom moo ñu fa dajale. Barakallahu fiikum. Xam naa ñu ngi gërëm Cheikhana ak Oustaz Omar Diallo ak Oustaz Omar Sall ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew yëpp, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo sabab jotaay bi am, joxe seen ñaq ba nga xamante ni jotaay bii nii taxawal nañ ko. Yàlla na ko Yàlla def seen misaanu xasanaat. Barakallahu fiikum.
Jazakallahu xayran. Ni ma ko waxee léegi, waxtaan bi ñu war a waxtaane lu am solo la, ndax moom mooy métier yonent yi alayhim salaatu wassalaam. Kon thème bi niñ ko tëggee mooy ad daawatu ila Allah, woote jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Xaqiqatuha moom mooy lan? Woote jëmale ci Yàlla moom mooy lan? Wa maqasiduha, lan mooy ay jubluwaayam? Wa fadluha, ay ngeneelam? Wa wasailuha, ak moyens yi, méthode yi nga xamante ne moom la ñuy daawa. Kon dañuy ñaan mbokk yi ñu déglu bu baax a baax, ndax jotaay yu mel ni moom dañ ko war a baril. Daawa ñun ñëpp ci lañ nekk. Yenn saa ñu tàbbi ci ay yoo xam ne ay njuumte la. Cheikh dinañ wax daawa dëgg-dëgg moom mooy lan, ndax dañ ci demee di tëñëx tëñëx ak suñuy xel, nu ñu neexee ñu defee ko, wala boog dafa am loo xam ne moom moo ñu tënk, ñu war cee jaar. Incha Allah loolu lépp bismillahi tabaraka wa taala, cheikh bi dina ci ñëw incha Allah. Bu fekkee ay laaj it, ñu bind ko ci ay feuille, ñu yónnee ko fii incha Allah. Bu waxtaan bi jeexee ñu ardu ko cheikh bi. Kon fal yatafaddal mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala jataay bi mu boole ko ci jataay yi mu gërëm. Di sant mbokk yi nga xam ne ñoo dox ngir amal ko ak ñi nga xam ne ñoo ko wuy si. Ni ko Cheikh Omar waxe, kon du ma jaaraat ci xolu waxtaan wi ndax dégg nañ ko. Kon rek suñ dee gàttal, dañuy wax ne kàddu yi dafa war a tontu ñeenti laaj yooyu mu junj. Mooy xaqiqatu daawa mooy lan, maanaam daawa mooy lan, ak itam ay jubluwaayam, objectif am mooy lan, ak lan ngëneel la am, ak lan mooy ay jumtuwaayam yi nga xam ne moom lañu war a am, ak lan mooy ay jumtuwaayam yi nga xam ne moom lañu war a jëfandikoo ci wàllu woote ak àtte jumtuwaay yooyu. Tomb bu njëkk bi rek, woote ci lislaam mooy woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak woote bi ay saxaabaam. Loolu mooy woote ci lislaam. Dëgg-dëggam nag day làmboo ñetti ponk. Bu ci jëkk mooy tawxiidul mursil, wéetal ki nga xam ne moo yónni yonent buñ mas a yónni, wéetal ko ci ak moomeelam ak i jëfam. Sunu Borom tabaraka wa taala lim moom bokk ko kenn. Lim moom lan la? Lépp, moomoom lépp. Ku ci yor dara dala ko dénk, waaye nit ak moomeel la moom ci boppam ci sunu Borom tabaraka wa taala, mook lam moom. Kon nga nangul ko ne moom moom yi moo moom lépp. Ay jëfam yi mu jëf te jagoo ko it, nga nangul ko ne moom rekk moo ko jagoo. Yooye bokk na ci wërsëg moo ko yor. Ku ñu wërsëgal moo la wërsëgal, kuy dund sax moo la dundal, ku am xéewal fii ci àdduna moo la ko jox, kuy génn àdduna it moo la génne àdduna. Kon jëfi sunu Borom tabaraka wa taala labal na doomu aadama ci léppam. Nga nangu jëf yim jëf ne moo ko jëf te keneen defu ko nag. Loolu mooy tomb bu njëkk bi ci wéetal aji yónni gi yonent yi, muy sunu Borom tabaraka wa taala. Wéetal ko it ci ay turam ak i melokaanam, ne bokkalewu ko ak kenn. Sunu Borom tabaraka wa taala bokkalewul ak kenn wala lenn ay melokaan. Melokaan yim mel te xamal nu ko ci Alquran, xamal nu ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom dong moo mel noona. Jépp doom aadama juñ bëgg a jox melokaan wu mel noona, wala jinne wala malaaka, jàppal ne loola ci biir bokkaale ci lay dugg. Sun Borom nam mel moom dong nga na mel. La ca des nag mooy wéetal ko ci jëf yi ak ci jubluwaay yi. Afaalul mukallafina wa maqaasiduhum, seeni jëf ak seeni jubluwaay. Li ngay def na doon loo xam ne Yàlla la ko sant, ginnaaw ak jaamu Yàlla la. Ba nga koy def it na Yàlla dong tax. Kon loolu mooy wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Ñaareelu ponk bi ci biir woote mooy tawxiidul mursal fil mutaabaa, wéetal ki nga xam ne moom la Yàlla yónni nag ci nun, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wéetal ko ci lan? Ci topp ko, def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ak di ko roy ci nam doon jaamoo Yàlla. Kon ki wéetal ki Yàlla yónni woon, kooku du nangu biddaa ci diineem, du nangu biddaa ci diineem. Lépp lu saxul ci Alquran, saxul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkul ci biir shariatul islam, loola du ko jëfe.
Du jël xalaatu doomu aadama it di ko dunde ci diineem, lu dul xalaati doomu aadama joojee dafa dëppoo ak njàngalem alquran ak sunna. Lépp lu wuteeg moom rek daf koy sànni, moo xam dañ ko tudde ab ngir, wala dañ koo tudde ab tariqa, wala dañ koo tudde fikr islaami, moo xam tur wuñ ko mën a jox ci tur yi. Su ñëwee dañ koy jël xool ko, segg ko ba xam fan la tollu alquran ak sunna. Su fekkee dëppoo na ak moom, loola lu ñu war a jëfe la. Du caagi ni diw a ko wax moo tax ñu war koo jëfe, waaye diw da koo wax mu dëppook alquran ak sunna, loolu moo tax mu war koo jëfe. Yooyu su àndee muy wéetal ko ci topp ko alayhi salaatu wasalaam, kooku day daal di doon ñaareelu ponk bi. Ponk ba ca des mooy jikko woo jikkoy as-salafu saalih. Ponk boobu mooy boo xam ne munta ñàkk ci daawal islaam yi ngir ay ponkam mën a daje. Bi pas-pas bi wéree, mucc nga ci bokkaale. Bi topp gi nga topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéree, mucc nga ci biddaa. Mu des nag ñetteel bi, muy defar jikko yi nag sa diggante ak bindeef yi. Ndax kat sa diine lu ci aju ci sa pas-pas, mu jàpp ci tawxiid, mucc ci bokkaale, ak lu aju ci sa diine mu jàpp ci sunna te muslu bidaa sori ko, loolu sa diggante ak sa boroom la. Nit ñi amuñu ci wàll. Moo tax nit ka na muy jaamoo Yàlla ak pas-pas ba mu yor, yoonu nit nekku ca. Li ca des nag nga xam ne mooy wàllu nit ñi ci sa diine, loolu mooy sa jikko, ndax ci lay feeñe ci sa jëflente, di feeñ ci say wax, di feeñ ci say jëf, di feeñ ci say doxin. Jikko jooju yi nag nit ki du tëb rek mu defar, waaye dañ koy defar. Moo tax kii woote dana ñëw di woote ci tawxiid, di ñëw di woote ci sunna, ndax nit ñi mucc ci bokkaale ak biddaa, waaye day ñëw itam di woote ci defar jikko yi, ndax nit ñi seeni jikko rafet. Kon yetti ponk yooyu mënuñoo ñàkk. Bu fekkee nag xaqiiqa daawa dëgg-dëgg lañ bëgg, mooy kii dafa ñëw ngir soppi li nit ñi doon dund, am fu mu leen jële, bëgg leen faa yóbbu ci ay jëfam ak i waxam. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon. Dikk fekk benn réalité ci benn société boo xam ne dafa am lu ñuy dund, Yàlla yónni ko mu ñëw ci seen biir, fas yéene doon koo xam ne day soppi loolee. Daa ñëw fekk leen ñi doon jaamukati xiram, kon tawxiid moom amu fa. Mu ñëw fekk leen seeni jikko, yéen jikko woo dara baaxu ci, dañuy naan sàngara, di def lu bon, seen diggante jëflanteeg nit ñi dara baaxu ci, ku jekku nit man koo rey rey ko, ku ëpp doole nit bund xataal ko, jël alalam, léeg-léeg sax nga jëlum njabootam ngir ëpp ko doole. Melokaan woowu la fekkoon ab société mel ni, Yàlla yónni ko fa, ne ko dama laa yónni fii ngir nga nekk ak leer goo xam ne da ngay génn nit ñi ci lool yi ñu nekk, dugal leen ci leneen. Kon da ngay wax ne woote dëgg-dëgg mooy soppi benn réalité boo xam ne ab société daf ko doon dund, nga di ko soppi ci jëf ak ci wax. Lu tax? Ngir sharia ci boppam toog palaasu lépp loo xam ne bokkul ak sharia. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee: huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Dafa yónni ab yonent boo xam ne ci aw nit la ko yónni, ñoo xam ne jànguñu, binduñu, muy kenn ci ñoom, waaye mu ñëw di leen jàngal alquran, di leen yar, di leen defar, di leen jàngal itam sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ne ci ak réer gu mette metti ci la leen fekk. Kon su fekkee ne teewlu nañ ñetti tomb yooyu, muy tawxiid ba ak sunna sa ak jikko yu rafet ya, dañuy daal di xam ponki daawa. Suñ xamee Dëgg-dëgg ja mooy ngir soppi la nit ña doon dund te baaxut, bëgg leen a yóbbu bañ dund loo xam ne dafay dëppoo ak shariatul islam. Ñaareelu tomb bi nag muy maqasid ad-daawa al islamiya, jubluwaay yi wala objectif yi nga xam ne moom la daawa am. Boo ko xoolee dafa am ay objectif yu sori wala benn bu sori, am nag yeneen yu nekk ci diggante bi yoo xam ne yooyu suñ amee rek bu sori ba dafay am. Bu sori boobee mooy taxqiqu masaalix al ibaad wa dar'i al mafasidi anhum. Lépp loo xam ne dafa baax ci nit ñi fil aajili wal aajil, muy tey ak ëllëg, maanaam fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, lépp lu baax ci nit ñi da koy xëcc di leen ko andil, lépp lu bon ci ñoom mu di leen ko dàqal. Kon kooku mooy jubluwaay bi nga xam ne moom mooy jubluwaay ba rek. Fa muy jaanoo ji mooy nit ña teere ji àjjana rek muy jubluwaay ba. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullahu taala day wax ne inna shariata al islamiyata jaat bi taxsili al masalixi wa takmiliha wa taatili al mafasidi wa taqliliha. Nee na sharia dafa ñëw ngir amal lépp loo xam ne lu baax la ci nit ñi, lu fa nekkul woon mu andi ko fa, lu ca manqué woon it mu mottali ko. Waaye dafa ñëw itam ngir jële fa la fa nekkoon ci ay ñaawteef, loo ca xam ne it lu ca bari la ba jéggi dayo it mu néewal ko ba duutu bari. Loolu mooy bu fekkee ne da nga koo jël rek ijmaalan, da nga koo def jël ko noonu rek ci global. Waaye bu fekkee da nga koy détaillé nag, tomb ba ci jiitu ci objectif yi daawa mooy ixraaju nnaasi min azulumaati ila nuur, nga génne nit ñi ñu jóge ci ak lëndam ñëw ci ak leer. Lëndamuk lan? Lëndamuk kéefër yóbbu leen ci leerug lislaam, lëndamuk biddaa yóbbu leen ci leerug sunna, lëndamuk ay moy Yàlla yóbbu leen ci leerug topp Yàlla. Kon yett yooyu ñooy lëndëm yi, benn gu ci nekk ak leer moo jàkkaarloog moom. Lëndëmu kéefër ak lëndëmu biddaa ak lëndëmu mooy Yàlla, genn gu ci nekk am nag leer gu jàkkaarloog moom. Kéefër ga lislaam a jàkkaarloog moom, biddaa ba sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàkkaarloo ak moom, mooy Yàlla ye ñëw topp Yàlla te teg ko ci Alxuraan ak sunna moo dëppoo ak moom. Ñaareelu objectif ba mooy tabliigu risalati al islaami kaamilan kama araadaha rabbu samawati wal ard, jot li lislaam mu nekk diine ju mat sëkk, bañ a bàyyi dara, ni ko sunu borom tabaraka wa taala bëgge. Kon woote bi li ko tax a jóg mooy fu lislaam àggul woon na fa àgg, fu sunna àggul woon na fa àgg, fu xam-xam àggul woon na fa àgg. Ñetteel ba mooy aar diine ji, aar diine ji ba kenn du ko foyee, ndax foyeekati diine yi bari na, soppikati diine yi bari nañ. Aar ko nag ba ab soppikat du ko soppi, ab yàqkat du ko yàq, ab lëndëmalkat du ko mën a lëndëmal. Loolu ci biir daawa bi ci la bokk. Moo tax fu ab ak lëndëm nekk rek war nañoo taal ab jum ca wet ga mu leer bañ xam ne lii luñ doon lëndëmal la waaye du loola. Ñeenteel ba mooy indi nag ak dal, ishaatu al amni wassalaami wal istiqraar, indi ak dal, stabilité ak sécurité ci aw askan ba nit ñi mën a am jàmm, mën a dund seen diine, mën a dem liggéeyali seen àdduna. Loolu yi dafa bokk ci li tax wooteeb lislaam jóg, ndax yooyu kat su amut dana dem ba nit ña waxuma tala liggéeyal tax a jaamu Yàlla sax duñ ko talati, waaye liggéeyal seen àdduna sax bootu duñ ko talati. Loolu moo tax bokk na ci jubluwaayu daawa bi mooy mu amal jàmm ci diggante bindeef yi. Daawa bi nag fa muy jotee njobbaxtalam dëgg dëgg dëgg, mu àgg fa nga xam ne foofa la ko solo sa tollu, mooy mu boole ñaari pàq. Benn bi mooy xamle lislaam dëgg-dëgg mooy lan, beneen bi mooy yeesalaat diine lislaam. Xamle gi buñ ko waxee mi ngi jëm ci ñi ñuy tudde ummatu daawa, ñi nga xam ne nekkuñu ci biir lislaam.
Nga xam ne li leen ci tee nekk mooy ñàkk koo xam. Kon waru gar lay doon ci wootekat bi, ka nekk ca bitti, nekkul ci biir diine lislaam te am ay ñaaw njort ak ay ñàkk xam ak ay réere yu mel noonu, nga xam ne moo tax mu nekk ca gannaaw, ñu fexe ba mu xam ko. Su ko defee, kooku mooy at taarif bil islam. Beneen pàq bi ci des dafay jëm ci yeesal. Yeesal nag buñ koy wax ci biir diine ji moo tax, ndax léeg-léeg diine day dem ba mu yàgg mu ràpp. Ni dara di yeese, ñi di ko xool muy yees di yees ba mu yàgg mu tàmbali di màggat. Diine noonu lay def ci xoli doomu aadama yi, noonu lay def itam ci biir société yi. Léeg-léeg ab société day tane ci diine ba mu yàgg ñu gis yu bon ya di fa dugg, njaxas ya di fa dugg, biddaa ya di dugg, ba mu yàgg day dem ba sunna sax day tumuranke. Ku koy dund dañuy jàpp ne kii moom daa indi lu bees. Su boobaa nag diine aajana yeesalaat, mooy la fa nekk ñu jàpp ne diine la, ñu xamal leen la ca doon diine ak la ca doonul diine. Su ko defee loolu mooy doon yeesalaat goo xam ne bu dikkee dana làmboo defaraat pas-pas ya, waaye dana làmboo defaraat jàpp gañ war a jàpp ci sunna, làmboo itam defar jikko ya. Yeesal ci diine nag ñaari jumtuwaay la am, maanaam dafa am ñaari barab yoo xam ne fenn fu ci ne dana tax, wala ñaari mbir yoo xam ne lenn lu ci ne dana tax yeesal diine dal di jaadu. Mooy su demee barab ci niñ ko waxee léegi, su boobaa jaadu nañu tasaare ko ci biir nit ñi, xamal leen mooy lan. Buñ nee diine nag, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu, ndax yeesal moom ci biir société bi lay doon, ci biir jullit yi lay doon. Jullit yi dem nañ ba sunna tumuranke na ci seen biir, kon xamal leen sunna dana tegu ci njàngale muy wax, di tegu itam ci jëf muy jëfe ko ci seen kanam, ñu di ko gis. Loola dana tax ñu xam ko. Beneen ba ca des mooy fu biddaa yëkkatee béjjén ñu gor ko, dindi ko, leeral bañ xam ne loolu biddaa la, fexe ba yee bindeef yi ak askan wi ba lépp lu bokkul ci lislaam ñu xam ne lii bokku ca. Su ko defee ñi mën koo raxas ba mu set wecc ci lépp lu ci bokkul, ba njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong des fi. Su ko defee loola ak beesal lay doon ci biir diine lislaam. Amma ngëneelul daawa nag ci ñetteelu tomb bi, ku ko doon lim doy na waxtaan. Ngëneel yi nga xam ne woote ci Yàlla am na ko doy na waxtaan. Ba ci jëkk mooy borom bi tabaraka wa taala nee na: wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min almuslimin. Nee na amul kenn kenn koo xam ne moo gën a rafet ay wax ki taxaw di woote jëme ci Yàlla. Woote wut jëme ci askanam, wootewul jëme ci boppam, wootewul jëme ci baayam, wootewul jëme ci am ngir wala mbooloo wala tariqa. Daa ila Allahi, day woote jëme ci Yàlla rek. Kooku nee na kenn gënu koo rafet ay wax, boole ko nag ak di jëf jëf ju baax. Laay ji daf lay won ne woote wax la ak jëf, kon wax la ak jëf, ndax wa man axsanu qawlan la wax, kenn gënta rafet ay wax, mimman daa ila Allahi, waaye yemut foofu, mu ne wa amila saalihan, boole ko mu jëf nag jëf ju baax. Kon woote dana doon wax, waaye dana woon itam jëf. Maanaam nit ki mën nay jëf te waxul, jëf ja jariñ ci woote bi loo xam ne kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu mu toll. Nit mën nay wax wax ju baax, def jëf ju safaanu rek, tabax lam tabaxoon lépp mu koy yàqu. Kon wax ak jëf ñoom ñaar ñooy ànd, daawa bi moo mën a jëm kanam. Waaye su fekkee ne ñoom ñaar ànduñu rek, yàq dana judd, ndax la muy def bu bokkut ak la muy wax rek, loola noppi woon mooy doon gën ci moom. Kon loolu day wone ngëneel li nga xam ne woote ci Yàlla am na ko. Ñaareel ba mooy li ñu junj léegi, muy woote moo doon méccam yonent Yàlla yi, ñi Yàlla tànn ci bindeef yi.
Nga xam ne ñoom ñooy ña ca gën. Mu tànn leen, tànn boppam, yónni leen ci bindeef yi ngir ñu jottali seen diine. Ñooña seenu liggéey lépp moo doon woote ci Yàlla. Kon ki jóg soobu yoonu woote jëme ci diine Yàlla ji, kooku daa jaar ci yoonu yonent ya. Kooka nag lam nekk kon jëf mënu ko gën a baax. Ñetteel ba moo di wootekat yi, ñi digle lu baax di tere lu bon, Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooy ñi gën ci xeet wi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Nee na yéen yéenay xeet wi gën ci xeet yi. Saxaaba yi la doon waxal, waaye képp ku leen royit da ngay dugg ci seen biir. Nee na leen yéen, yéen a gën ci wépp xeet woo xam ne mas naa génn bokk ci doomu aadama yi. Lu tax? Ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Nee na da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Daawa nag mooy digle lu baax ak tere lu bon. Kon nee na ñooña ñooy ñi gën ci nit ñi, boole ko nag ak seenu gëm Yàlla. Ñeenteel ba moo di ñii woote jëme ci diine sunu Borom tabaraka wa taala, Yàlla dig na leen ak texe ci àdduna ak ca àllaaxira. Nee na wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflixuun. Nee na kuréel bi jóg ci yéen di woote ci lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon, nee na ñooña ñooy ñi texe, ñooy ñi texe. Kon texe googi dana làmboo àdduna ak àllaaxira. Juróomeel ba moo di ñiy woote jëme ci diine sunu Borom tabaraka wa taala, ci yërmande sunu Borom tabaraka wa taala, kenn gënu leen caa yey, ndax seenu cër da caa yaatu lool. Borom bi nee na wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad, ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sayarxamuhum Allah inna Allaha azizun xakim. Nee na way gëm Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi, nee na ñooñu ñenn ñu ci nekk péetéem ña ca des lañ, maanaam ñu bennoo lañ, ñu ci nekk péetéem ña ca des la, baaduhum awliyaau baad. Loolu mooy wane ne ñi gëm Yàlla te seen ngëm Yàlla wér, ñuy ay góor wala ñuy ay jigéen, ak bennoo moo leen di fésal, maanaam duñu tàqalikoo. Waaye yemul foofa, dañuy digle lu baax, di tere lu bon, di julli ca nam jaadoo, suñ amee alal di ko joxe ca nam jaadoo, ci zakkaat, asaka, boole koog di topp Yàlla ko yonentam. Nee na nag ulaika sa yarhamuhumullah, nee na ñooñu Yàlla dana leen yërëm. Kon loola lu màgg la, Yàlla na Yàlla boole ca loola. Inna Allaha azizun hakim. Moo tax ba ca tegu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku woote jëme ci njub, man daa ila hudan, képp ku woote jëme ci ak njub, nee na Yàlla dana la bindal ab yool, ak yoolub képp koo xam ne jëfe na njub googee. Te kat luñ bari bari, loola du wàññi dara ci seenub yool ñoom. Kon nag lu rëy ko, ki nga woo ci njub mu ñëw jëfe ko, dem woo keneen mu jëfe ko. Yow am nga yool ci woote bi nga woote, waaye moom woote ba mu woote, yow it amaat nga ci ab yool, te du wàññi nag ci yoolam dara. Na kooka dem wooyiwaat keneen mu duggati, kooka am na yoolam, ka ca tegu amub yoolam, yow mi tàmbale woon yëf yi nga am sab yool. Soo ko doon misaal tey, da ngay wax ne yow mii di jiima góorgóorlu tey bay taxawal jataay bu mel nii, mbooloo mi daje fi di wax ne Yàlla nee na akub yonentam, nit ku fi gindikoo wala ñoom ña koy def, bu fekkee ñu gindiku lañ, xamal ne yool ba ñuy am, yoolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cay génn. Lu tax? Mooy moo woote jëme ca njub ga, keneen jëfe ko woote ca, keneen jëfe ko woote ca, keneen di ko jëfe di ko woote ba mu agsi ci yow tey. Kon ñi ci diggante bi ñépp dañuy jël seen wàll ci lu baax lii ngay def.
Ndam ak mbaax ci woote yi, ñu xam ngir gindi menn mbindeef, ngir gindi mbindeef moo gën àdduna ak li ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min xumuri naam, wa fi riwaaya xayrun laka mimma talaat alayhi shamsu wa garabat. Nee na képp koo xam ne Yàlla gindi na nit ci sa loxo, gindi Yàllaa ko yor, maanaam yoroo ko, yow da ngay jottali. Waaye koo xam ne Yàlla gindi na nit ci sa sabab yow, nee na danañ la fay loo xam ne moo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën àdduna biiram. Kon nag woote jëme ci lu baax mi ngi noonu. Bu kenn wax ne dafa rëy wala dafa jafe wala faaw ma jàng xam-xam bi ba jeexal ko door a mën a woote. Déedéet, kenn ku nekk mën nga jottali dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne: balligu anni walaw aaya. Donte jenn aaya joo xam ne da nga koo jàng mokkal ko, jàngalaat keneen texte bi mu mokkal ko, loolu ci biir daawa la dugg. Nga xam lu muy firi, jottali ko nit, firil ko ko, moom laaya jooji dong, loolu ci biir daawa la dugg. Nga toog ba mu yàgg am loo xam ne déggoon nga boroom xam-xam bi ne nangam day daganut, nga gis ku ko def, nga ñëw laaye ko biir ne ko nangam kat baaxul, bu ko defati, jàmm laa la yéene. Yaa ngi ci biir daawa bi. Ak fu sa xam-xam mën a toll, kenn ku ne xam nga lu baax ak lu baaxut, wala xam nga ca dara bopp. Kenn ku ne am na loo xam ci lu baax, ndax kat borom bi tabaraka wa taala dafa am lu ñuy tudde fitra, muy bindiin woo xam ne da koo bind nit ñi, ñu di ci xàmmee lu baax ak lu baaxut, ñu di ci xàmmee lu baax ak lu baaxut. Su loolu amee nag ba noppi nga wëlbatiku, mu yónni ab yonent mu ñëw muy jàngale lu baax ak lu baaxut. Yooyu yépp suñu àndee, nit ñi li ëpp ci ñoom buñ gisee lu baaxul danañ xam ne baaxut, buñ gisee lu baax xam ne lu baaxut. Kon su nit defee ci sa kanam loo xam ne xam nga ne lii du noona, bul ca noppi, xoolal wan yoon nga war a mën a sóobu, moo xam wax lay doon, moo xam mbind lay doon, moo xam noo koy defee ba mu xam ne lii yow jot li nga ko ne ko baaxut. Su ko defee sa jaan daal di wàcc ca loola. Loolu lépp ci biir daawa bi ci lay dugg. Tomb bi ci des nag te am solo lool mooy lu aju ci wàllu wasailu daawa, jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo ngir woote. Li tax ñu war ko bàyyi xel lool ci waxtaan wu mel nii mooy jamono ji ñu toll dafa nekk jamonoy wasailu daawa, maanaam moyens yi nga xam ne doomu aadama yi mën nañ ko jëfandikoo ci woote. Jataay bii ngeen amal rek firnde la ci, ndax yi ngeen filim yépp ci ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne ay nit mën nañ caa taatane la woroom xam-xam ya di jottali. Jumtuwaay yépp ay jumtuwaay yu bees la yoo xam ne yu amul woon ci jamono la. Amoon nay jamono kuy woote ngir sa woote àgg fi béréb rek ngay mën a toog wax ak nit ñoo xam ne bu dee ci jumaa, te daanaka moo doon ndaje ma gën a rëy. Soo xasee xutba, ña teewe jumaa joojee ñoom dégg nañ booba xutba, bu jeexee fu mu yem fa la yem. Léeg-léeg mën ngaa bind ab téere, bala nga caa noppi sonn ca lool ay at yu yàgg, ñi móol ko tasaare ko ab lim bu yam. Amaana mën naa génn réew ma nga nekk, amaana mën naa bañ a génn, waaye du àgg fenn fa. Tey nag nit mën naa toog di wax million ci ay doomu aadama, balaa mat ab semaine ñu déglu lim doon wax. Kon nag jumtuwaay yi àgg na foo xam ne léegi tey jéggi na dayo ci woote. Bu ñu waxee nag jumtuwaay yi woote muy wasailu daawa, mooy bépp sabab boo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ngir jottali wooteb lislaam. Moo xam sabab boobu yi daa doon ay wax wala daa doon ay jëf, wala mu doon sax jottaliwukaayu wax ak jëf. Lañ cay xool rek mooy su fekkee ci sabab yi am la, na dëppoog li nga xam ne sharia da koo daganal. Loolu rek lañ ciy xool. Boroom xam-xam yi danañ faral di gëstu gëstu yoo xam ne di ca werante werante yu yaatu ci ndax wasailu daawa tawqifiya la wala ndax Déedéet, ndax dafa doon loo xam ne rek kenn sañu cee dolli dara, ndax soo ci dollee dara day dugg ci biddaa, wala sañes na cee dolli dara? Loolee am na ay borom xam-xam yoo xam ne am nañ ci ay taxawaay, waaye la wér rek moo di bépp jumtuwaay boo xam ne sharia terewu ko, wala aw wootiin woo xam ne sharia waxul ne nii bu ni kenn wootee, su boobaa loola dara du ca nekk. Lay cosaan nag ci jumtuwaayi daawa yi ak asalib yi mooy li borom bi tabaraka wa taala wax ne: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati alxasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel jëme ci sa yoonu boroom, defe ko xikma. Xikma nag mooy lenn lu ne nga teg ko palaasam. Mën naa yaatu lool, lenn lu ne nga teg ko palaasam, boole ko ak waaraate. Te boo dee dialogue wala ngay waqante, nga jëfandikoo anam goo xam ne gu rafet la. Wa jaadilhum billati hiya ahsan. Moo tax ci biir mujaadala, te day faral di am lool ci suñ jamono, mooy loo xam ne day dem ba jéggi sax waqante, waaye day mujj dugg ci werante, léeg-léeg mu dem ba dugg sax ci xuloo nag faf. Su boobaa na nga bàyyi xel ne Alxuraan yar ak sunna, soo làmmiñ lu ñaaw du ci mas a jóge, muy jëfit lu ñaaw du ci jóge. Ku waxanteeg yow wax wax ju ñaaw, mooy dem ba jëmmi jamono mu del siwaat, xoolaat boppam, rëccu, ndax ba mu waxee wax ju ñaaw ja wala mu jëf ko, réaction ba mu doon séentu far gis safaan ba. Loolu ab yar bu metti la ci moom, boo xam ne bu tëddee du mën a nelaw. Bu yàggee, borom bi tabaraka wa taala mën na koo gindee ca loola. Moo tax xikma xel la ci biir daawa. Jumtuwaayu daawa nag ñetti xaaj la. Ci loolu ma doon junj léegi ci taxawaayu boroom xam-xam yi, am na benn xaaj boo xam ne sharia moom moo tegtale ne dagan na, te it dagan mooy cosaan ci jumtuwaay yi. Lay cosaan ci jumtuwaay yi mooy dagan. Kii woote jaarale ko ci bind, wala muy woote jaarale ko ci xutba, wala mu jaarale ko ci conférence, wala mu jaarale ko ci réseaux sociaux, moo xam nu mu ko jëfandikoo, loola la cay cosaan mooy lu dagan la. Waaye am na benn xaaj boo xam ne sharia ci boppam tegtal ne lii moom daganut. Am na ñoo xam ne seenu woote ak xër guñ xër ci woote tax nañu dem ba àgg ci di jëfandikoo yoo xam ne yu sharia tere la. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne ña ne ca seen baar di naan sàngara wala yoosu bi, wares naa dugg ci seen biir fekk leen fa di leen daawa. Loolu sharia santaane wu ko. Jullit bu baax du dugg ci yooye béréb di am lu mu fay def. Te ña ngay waxal sax faf xelluwuñ. Nit nag boo àndut akum xelam, xaw ma os di waxe ak moom. Am na ay mbooloo yu fi feeñoon yoo xam ne dañ ne nit ñi boo bëggee waxtaan ak ñoom, boo leen woo rek duñ ñëw, waaye da ngay jëfandikoo loo xam ne ñépp dañuy ñëw, su ko defee nga teg fa suuf loola di woote. Moo tax dañuy jël seeni ndënd wala tama dem ci mbedd di tëgg. Su ko defee ña ko dégg ne ah, loolu day wadd jóge ci seeni kër. Fi mu nekk mbedd mi foo taxawoon rek, bu tama ji yëngu wala sabar yi, bu ne tuuti nga gis nit ñi dañuy mel ne dañ leen a woo. Ñii ngay wàcce ci étage di daw, ñii di jóge fa ñi daw, bu ne tuuti ñu daw wër leen. Su ko defee ñu teg seeni jumtuwaay daal di tàmbale di woote. Loolu Yàlla santaane wu ko. Du jumtuwaay boo xam ne bu baax la. Sharia ci boppam dafa tere jëfandikoo loola. Ñetteel ba nag mooy xaaj boo xam ne sharia santaane wu ko, terewu ko, da ko bàyyi noonu. Loolu la ñuy tudde almasaalih almursala. Mooy mboolem jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo tey, mu wóor ne am na njariñ ci daawa bi, manees na ci jaare jot li daawa bi, tàmbali ko ci microphone bii nga yor di wax, ba àgg ci groupe WhatsApp bii nga yor, ba àgg ca ya ca des yépp. Boo ko jëlee, jumtuwaay la yoo xam ne mën nga caa jaare jot li woote bi. Waaye buñ ne la woon tey ana dalilu sharia buy wane ne sañ nañoo jëfandikoo WhatsApp, mënoo koo andi. Ndax sharia da koo tere, mënoo koo andil ab dalil. Kooku mooy almasalihul mursala. Almasalihul mursala dafa am juróomi ponk yoo xam ne su dajee rek baax na, su ci benn fal yàqoo nag dutu baax. Ba ci jëkk Loolu moo ko wutale ak biddaa. Ba ca jëkk mooy ci jumtuwaay yi la war a nekk, waaye bokkul ci jaamu Yàlla yi. Loolu nag lu mat a xàmmee la. Wasiila bi ngay jëfandikoo ngir jaamu Yàlla bokkul ak jaamu Yàlla gi ci boppam. Ci misaal, kii nodd, la muy wax loola mooy jaamu Yàlla gi. Waaye ndax ab microphone lay jëfandikoo wala day yéeg ca kaw sooroor ba ndax nit ña dégg kàddoom, loola mooy moyen bi. Kon masaalixul mursala ci moyen yi ci lay nekk. Ñaareel ba, amul benn texte bu ñëw di ko digle, parce que su ko digle woon kon sharia lay bokk. Amul texte bu ñëw di ko tere, parce que su ko tere woon benn mu nekk lu xaram wala luñ sib wala mu nekk biddaa. Ñeenteel ba mooy na wóor ne indi na njariñ, maanaam am na njariñ luy jariñ ci diine ji. Waxuñu luy jariñ doomu aadama, waaye luy jariñ ci diine ji. Kenn ku ne xam na ne jumtuwaay bii ñu yor di wax, yéen ñëpp ngeen bokk di ko déggee, su coupé woon rek li may wax ñu sori ña duutuñu ko dégg. Kon am na njariñ ci diine ji. Beneen ba ca des mooy njariñ loolu yi mu indi, bum nu xañ njariñ lu ko gënoon ci sharia, njariñ lu ko gënoon ci sharia. Moo tax bépp jumtuwaay boo xam ne ñi ngi koy jëfandikoo, ñu lay laaj ndax dëppoon ak sunna wala dëppoowut ak sunna, xoolal juróomi ponk yooyu. Bu ca dajee rek xamal ne loola lislaam sharia nangu na ko, bu ca dajewut xamal ne loola sharia nangu. Moo tax ñiy laaj kurus ndax mënees na ko jëfandikoo wala mënees koo jëfandikoo, jël ko nga gaaral ko ci juróom yooyu, da nga gis ne yépp validé na ba mu des bu mujj bi, mooy njariñ lim indi. Am na njariñ parce que day compter pour nga bañ a juum, waaye njariñ lim indi bu mu nu xañ leneen njariñ lu ko ëpp doole. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo jàngaloon wàññi ci ay waaraam ba noppi wax ne baaraam yi ëllëg dañ lay seedeel. Kon bi nga wàññee, dëgg la, kurus gi jariñ na la dara, waaye xañ na la sa baaraam yi la naroon a seedeel ëllëg, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko ba noppi doon ko jëfe moom. Waaye boo xoolee yeneen yi ci des yépp nag, dëppoo na ak dañu santaane. Kon ñetti xaaj yooyu moom la am. Bépp daal jumtuwaay boo xam ne bu yees la, bu am bu ñuy jëfandikoo, xamal ne shariatul islam lam jàngale foofu mooy jëfandikoo ko doonut loo xam ne luy wàññi dara la. Jamono nag toll na ci jamono joo xam ne laaj na góorgóorlu bu baax ci fànn googu ak jëfee ci loo xam ne dana mën a tasaare daawa bi, ndax lu mu gën a mën a tasaaroo rek day gën a baax. Bari aana tey ay nit ñoo xam ne ñu ngi gindiku di jóge ci kéefar di dugg ci lislaam, am ñuy jóge ci biddaa di dugg ci sunna, am ñuy jóge ci jikko yu baaxul di ñëw ci jikko yu baax, am ñuy jóge ci mooy Yàlla ñëw ci topp Yàlla. Fekk lépp ay kàddu yuñ déglu yoo xam ne amaana borom sax mosuñu koo gis, ci lañ ko jëlee. Kàddu yooyu dëgg la, kay wax day am na ca tuyaaba, ña ko jiitu it am nañ ca tuyaaba, waaye ki fexe ba jottali ko itam ba mu àgg, kooka am na ca tuyaaba. Te loola day mel ne xaw naa méngoo ak liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéey. Suñ doon gàttal daal, dañ naan jumtuwaayu daawa, su fekkee bëgg nañoo xam ndax dëppoo na ak li sharia bëgg wala dëppoowut ak moom, dañuy xool ay tomb. Ba ci jëkk mooy wërte juyoo ak li sharia jàngale, wërte juyoo ak benn texte. Moo tax li ñuy tudde ay chanté ci lislaam ak ay way yoo xam ne ay groupe day ñëw, ay góor ak i jigéen jaxasoo di way, ñu ne lii ay wayi lislaam la, loolu caaxaan la yoo xam ne sharia du ko nangu. Am na ñoo xam ne dañ naan loolu suñ ko déggee ci la seeni xol di nooye, ci la ñuy bëggee lislaam, ci la ñuy duggee ci biir. Déedéet, ay way rek lañ bëgg, waaye lislaam taxul. Ñaareel ba, jumtuwaay bi ci boppam bu doonee bu baax ba àggal, la muy jur it na doon lu baax, waaye bu baaxee ba noppi jur lu baaxut, su boobaa jumtuwaay boobu sharia dootu ko nangu. Jumtuwaay bi mën naa baax, waaye am lu ca laxasu loo xam ne moom it lu baaxut lay doon, comme jumtuwaay boo xam ne dafa lënkaloog loo xam ne day màndargaal diine ju dul diine lislaam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbeenu julli dañoo njëkk a jëfandikoo ak tuxra boo xam ne ca lañ doon woote, muy albuuq.
Ñi ci woote julli, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko ndax dafa dëppoog li yahud yi di wootee. Ñu bàyyi ko, jël benn cloche muy naaquus. Biñ ko jëfandikoo ñaari fan, mu ne bàyyi leen ko ndax dafa dëppoo ak li nga xam ne moom la nasaraan yi di jëfandikoo. Loolu mi ngi ci saxiixu Muslim. Ñu bàyyi ko, nekkoon saa bu waxtu julli jotee rek nañ taal sawara wi, suñ séenee mu tàkk ñu xam ne waxtu wa jot na. Biñ ko jëfandikoo mu ne leen bàyyi leen ko ndax loolu ñi ñuy wax almajuus moom la ñuy jëfandikoo. Kon moyen bi ci jëmmi boppam faaw ñu segg ko ba mu wóor ne lii juyowut ak shariatul islam, mandargaalut diine keneen. Moo taxit mbokk yi nag suñuy jàllale yenn kàddu yi, mu doon ay conférence wala ay waxtaan wala ay xutba, léeg-léeg nga dégg yu ca jaxasoo ca gannaaw, loo xam ne boo yeexee day xaw a muuraale baat bi, mel ne ay way. Bu dul way it misik lay nuru, maanaam luy màndargaal misik boo xam ne xam naa lañ ci jublu mooy mu doon luy daw yaram wala muy luy def nangam, waaye loola lu mat a wattandiku la, ndax kat mën naa xëcc nit ko ba yóbbu ko ci tàbbal ko ci loo xam ne du shariatul islam nanguwut la. Tomb bi ñu junjoon sànq bi ñuy wax ci wasail al masail al mursala, dañuy charte itam ne jumtuwaay bi ngay jëfandikoo bum indi luy yàq, loo xam ne day tolloo ak lam doon jariñ wala sax yàq ga far ëpp njariñ la. Ndax dañuy wax ne ad-dararu yuzaalu bi mislihi, te it darul mafasidi awla min jalbil masalih. Bëgg a indi lu baax ba faf yàq la nga doon bëgg a def, lu mel noonu daa mat a wattandiku ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Loolu moo tax ci mujjug waxtaan wi danaa dénk sama bopp, di dénk mbokk yi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci bunt bi ngeen di góorgóorlu, ñu bàyyi xel yii may bëgg a tudd. Ba ci jëkk mooy ñu sellal yéene yi ci jëf yi, na Yàlla rekk tax, na jot li risaalatul islaam kese tax. Fas yéene daal engagement bi ñu jël mooy fu lislaam àggul woon dana fa àgg, fu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àggul woon danaa fexe ba mu àgg fa. Loolu yi yitte la yoo xam ne ku jël engagement boobu yi yaa ngi ci liggéey bu rëy ci biir toolub lislaam, te sun borom tabaraka wa taala mën na laa defal tawfiq. Ñaareel ba mooy an yanshuru alxaqa kaamilan kama huwa bila ziyaadatin wala nuqsaan. Lépp loo xam ne jot nga ko mu doon dëgg, boo koy jottali, jottali ko mu mat sëkk. Dëgg la, waxtaan yu gudd yi léeg-léeg bu ko nit ko bàyyee mu gudd, ñu bari mën nañ koo bañ a déglu, waaye nag daggiin yi nag léeg-léeg mu indi njaaxum. Waxtaan wañ dagg fekk boroom ci leneen la doon wax, nga dagg ko mu dikk tolloog benn xew-xew, nit ñi dégg ko ni ci xew-xew bii lay wax, te fekk ku déglu woon la muy wax da nga xam ne kuy wax di généraliser la. Loolu léeg-léeg mu indi luy nuru fitna, te fekk du boroom wax ji moo indi fitna, waaye ka doon joxe dëgg gi te joxewut lépp moo ko indi. Moo tax booy tasaare dëgg, tasaare lépp. Booy tasaare waxi jàmbur it, na nga tasaare lépp. Bul dagg ca mujj ga, bul dagg ca njëlbéen ga, bul dagg ca digg ba. Lu dul nag su fekkee daa doon loo xam ne suñ ko daggee dana yomba déglu lool te it du yàq dara. Loola moom lu mel noonu wàññiwul dara. Soo mënee junjaale nag ci ne des na leneen wala lu nuroog loola, day daal di doon lu baax. Ñetteelu ndénkaane bi mooy neen, muy caaxaan ak tappale yeeg réeral gi nit ñi, lëndëmal gi, yooyu yëpp moom des ko war a xeex. Waaye nañ koy xeex nag ak dalil, dalilu sharia boo xam ne bu leer nàññi la, te jaare ko ci ay yoon yoo xam ne yoon yu shariatul islam nangu la. Ñeenteel ba mooy wattandikoo xëccoo ci biir toolub lislaam bi. Lislaam dafa nekk tool bu yaatu boo xam ne kenn ku bëgg a bay ku nekk mën ngaa bay ba doyal, mën ngaa bay ba sonn dem toog te du tee waar wi des fi.
Kon yow mi dal fii di bay, keneen dal fële di bay, yéen a bokk tool bu ngeen di liggéey. Kon fexeel ba góorgóorlu ba sa digganteeg moom rafet. Lu ci ñaaw rek, seytaane mu ngi leen di jekku ci seen biirub liggéey. Rafetal gi loola da cay bokk. Juróomeel ba, woote yi nañ xam ne li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale mooy woote day tàmbalee ci wéral pas-pas. Pas-pas yi doomu aadama yi nañ ko wéral. Ay jikko mënee su caa tàmbalee defar ko. Jikko mënee su ko defar te pas-pas yàqu. Yàlla xam na ne 1000 at bu ko nit ñi toogoon ne dañuy defar jikko yi, di ca liggéey guddi ak bëccëg, ba noppi bàyyi nit ñi guddi ak bëccëg ñu nekk ci shirk, jikko yooyu duñ mas a baax. Lu tax? Mooy la ko lal baaxul. Kon pas-pas yi ñoom lañ war a wéral ba nit ñi xam diine lislaam ne lii la Yàlla moom, lii la yonent bi moom, doomu aadama yi ci des lii lañ moom, lii mooy jikko yu rafet. Su ko defee ki pas-pasu lislaam nekk ci xolam ak sunna, day daal di yomb lool ay cëram jàpp ci jikko yu rafet. Waaye kenn mënta defar ay jikko te defaroo pas-pas. Kon liggéey bi lu ci ëpp na ngeen ko jox pas-pas. Loolu mooy juróomeelu ndénkaane bi. Juróom-benneel bi mooy woote bi na tegu ci sunna ak li sharia jàngale ci ay dalilam, maanaam na dëppoo ak xam-xam, na nekk woote xam-xam. Ndax dafa am woote taxaw rek, lislaam baax na, sunna baax na, kilifa lislaam yi baax nañ, ok, loolu lépp dëgg la. Waaye nit ki nag moom dafa soxla lii nga wax ne baax na mooy lan, jàngal ko diine ba mu xam lu mu doon, lan lay fas, nan lay toppe sunna, naka lay jullee, naka lay woore, naka lay génnee asakaam, naka lay jëflante jullit yi. Li baaxul ñu détaillel ko ba mu xam ne dafa baaxul. Waaye rek dajale mbooloo ba noppi ne leen na ngeen jàpp ci baax te wattandiku lu bon. Lu bon loolu yi doo wax lu mu doon. Loola dafa war a leer ndax nit ñi xam ko ba mën koo wattandiku, lu baaxit ñi mën koo xam ndax ñi mën koo jëfe. Juróom-ñaareel bi mooy kenn ku nekk fa nga nekk nga jéem a góor-góorlu bay seqi ab jéego ci bennale sàppey ahlu sunna wal jamaa. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxe ñu jàpp ci alquran ak sunna, sab woote bis bu set na am luy seqi jéego jëm ci bennale leen, te bañ a am luy seqi ab jéego jëmale leen ci lu leen di tàqale. Ndax seen doole kat ci bennoo la nekk, waaye seenu néew doole ci seenu tàqalikoo ci la nekk. Yii mooy yoo xam ne su fekkee ne daawa bi xam nañ ko bu wér a wér te jàpp ci, te xam ne daawa ci boppam, jëmmi daawa, taxassus ci ak mën koo def, laaj na yu bare bare bari, laaj na ak tàggatu goo xam ne nit ki du ko bàyyi fu mu toll fu nekk, day continuer di am ay séminaire ñu koy tàggat ci daawa, muy xam nu mu koy defee. Saa bu ko bàyyee rek mën naa tàbbi ci am lëj te du ko yëg. Kon faw ñuy jàppalante ci lu mel noonu. Suñ demee ba mu yàgg ñu taxawal benn séminaire boo xam ne wootekat yi ci boppam lañ koy defal. Su ko defee ñu xam nan la ñuy wootee, xam lan lañ war a def, lan lañ war a bàyyi. Su ko defee ñiy jottali moom la wootekat yi di wax rek la ñuy jottali ñoom. Yéen moom ay jottalikat ngeen woote bi nga xam ne moom la nit ñi di woote. Su ko defee ñay woote nag seen responsabilité day dellu ci lii ñuy woote ñoom lu mu doon, ak lii ñu wax bañ koy jottali lu mu doon, ndax luy defar la, ndax luy boole waa sunna la, ndax lu leen di tàqale la, ndax luy boole mbooloo mi la, ndax lu leen di tàqale la, lu leen di néewal doole la, wala lu leen di jox doole. Foofa responsabilité kay woote moo fa ëpp, donte kay jottali it nag am na ca part de responsabilité. Asalullah alkarim rabb al arsh al azim an yansura sunnata wa ahlaha wa an yaktuba lana wa lakum altawfiq wassadad fi aqwalina wa a'malina wa an takuna xaalisatan liwajhihi alkarim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Yal na Yàlla nangu ñaan. Ñu ngi sant Cheikh bi, di ko ñaanal Borom subhanahu wa taala mu sàmm ko, aar ko, guddal fanam te barkeel ko. Ñu yàgg di Taataan xam-xamam. Mbokk yi, jotaay yu mel nii lu am solo la. Am na ci ñoo xam ne amaana lii ab njëlbeen la, ab tàmbali la ci li nga xamante ne moom mooy seeni woote. Waaye am na ñoo xam ne amaana dañ doon nafar tey benn tomb bu am solo. Te xam-xam nag nii la, rawatina tomb yu mel nii. Ndax comme ni ko Cheikh bi waxee, ñu ngi góorgóorlu di xëy ci sunna, waaye xam ngeen ne sunna dafa tumuraanke loolu. Te ñu aajowoo tasaare ko. Aajowoo bi ñu ko aajowoo tasaare nag, soxla nañ ay mbir, ay jumtuwaay, soxla nañ ku ñu teete, soxla nañ ku ñu jox ay orientation. Kon jotaay yu mel nii buñ ko di fàtte, di toog ci kanamu borom xam-xam yi saa su nekk ñu ñuy fàttali yoon yi nga xamante ne ci la ñu war a jaar. Kon ñu ngi dellu di sant mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sabab ba tey ñu tase fi, ñu nafar tomb bu am solo bi. Li ci toppoon nag mooy question yi, yi fi ñëwagum nag bëriwut. Man dinaa profité balaa may jàll yeneen question yi, posé Cheikh bi hafizahullah benn laaj ci li mu doon wax ci li nga xamante ne moom mooy moyens yi. Bu ñu doon tudd moyens yi, am na ñu tudd yoo xam ne nee na baaxut, nañ ko moytu, lu mel ni woy yeeg ak yu mel noonu. Am na yeneen moyens yu fi nekk yoo xam ne am na ñu koy jëfandikoo, yàgg na sax, amaana léegi wàññeeku na. Mooy li ñuy tuddee sketch wala théâtre. Ndax loolu ci moyens yi ñuy war a jëfandikoo ci daawa ci la bokk? Te xam ne ñi nga xamante ne ñoo koy jëfandikoo yenn saa am na ay yax ci Alxuraan ak ci sunna ñuy tegtaloo. Bokk na ci misaal rek ci li ñuy tegtaloo mooy ñaari doomu ñi Aadama ñi nga xamante ne jote woon nañ ba kenn ki rey keneen ki, ba Borom subhaanahu wa taala yónni ab mala ñëw won ko ni suuleen ne mu suul, ñu ne loolu xaw naa ne loolu ab théâtre, kon mën nañ kaa jëfandikoo. Ndax ñu mel noonu mën nañ kaa jëfandikoo ci daawa, xafizakumullah?
Barakallahu fiikum, alhamdulillah.
Dinaa ci boole leneen. Yenn saa ñu mel ne ñun ñi jàng tubaab, Yàlla mën na laa may nga mën bind, dégg français loolu, mën bind, war a mën a bind li ñuy tuddee ay roman. Xanaa ñu bëri fi xam nañ roman. Te roman boobu li mu ciy jublu mooy jàngale lislaam, waaye jamono ji ñu ngi koy bind mu ngi niroog théâtre it. Yaa ngi bind, bind ci ay yeneen tur yoo xam ne ay jëf yoo xam ne yow dañ kaa xalaat rek bind ko, ndax yooyu yëpp mën naa bokk ci daawa?
Alhamdulillah. Jëmmi théâtre ak ay ketch jëfandikoo ko ci daawa, dëgg la, boroom xam-xam yi tey am nañ ci ak juyoo, am nañu ko tere mutlaqan, wax ne loolu daganut. Am ñoo xam ne dañ ne dagan na di ko jëfandikoo sax ci seeni moyen. Waaye nag nun de liñ tànn mooy li ne ci diggante bi, mooy su fekkee ne am na lu ñu segg ba lu Yàlla di tere nekku ca ak yonentam, su boobaa loola dara du ca nekk, du wàññi dara. Su fekkee am na njariñ, day daal di dugg rek ci liñ doon wax sànq ci almasalihul mursala. Su fekkee ne luy lor daaw bi nekku ci wala lu juyoog lu Yàlla wax akub yonentam, su boobaa film boobu yi mënees na ko seetaan. Waaye nag néew na de, wala nga ne amut. Am nay jamono daanañ liggéey ak ay mbokk yoo xam ne ab association bu mag lañ ci réewi arab yi lañ nekk. Dañoo ubbi woon programme bu ne dañoo bëgg a génne ay film yoo xam ne dafay dëppoo ak sharia. Ñu ne nañ xool yi fi jot a nekk, ban moo ci bu baax dëgg dëgg dëgg. Film yooyu yi nga xam ne dañ ci wone njëlbeenug lislaam, wala ñu jël benn boroom xam-xam ci xam-xami lislaam yu mag yi, al imaam Malik, Abu Hanifa, wala benn yonent ci yonent Yàlla yi, pour wone ak dundam ngir nit ñi mën koo roy. Ñu jël film yooyu nga xam ne mooy yi fi nekkoon, jox ko ab commission bu koy jàngat ba xam lu dëppoog lislaam am na ci am déet, lu juyoog lislaam am na ci am déet. Loolu Yàlla dogal nu bokk ci ñu doon gëstu lu mel noonu, waaye day amul benn benn bon gis boo xam ne gisuñu ci ay njaaxum.
Yépp ami njaaxum. Ba ci gënoon a baax ñu yaakaaroon ne bu ci tane la, muy ar-Risaala, nga xam ne bu siiw, ñu def ko ci français ak arabe ak lu nekk. Ndekete moom chia yi ñoo ko def. Film bi wane nañ jàmbaaru lislaam ak jàmbaari lislaam yu jëkk ya ba mu jeex, wanewu ci rôlu Aboubacar ak Omar radiallahu taala anhuma. Lislaam daal ci Ali ibn Abi Talib ak ci Hamza ibn Abi Talib ci la yam. Beneen ñëw boo xam ne ci imam Malik la doon wone. Am na fu mu toogee, kiñ ne mooy imam Malik, dongo yi wër ko muy jàngale, baaraam bi jaarob or a ci nekk. Parce que ñi koy filmer ay doomu aadama lañ yoo xam ne ñoom ñu ci bari sax ay kàccoor lañ, waaye bu waxtu lañ war a def jotee rek dañ leen di wutal ay masque, ñu def seenub sikkim, sol seen yére yoo xam ne day niroog yére mag ñu jëkk ña, daal di dikk toog di jiima dund dundub ñooña. Waaye fekk lañ baaxoo woon di ko dund, am na ci yoo xam ne dañ koy fàtte. Jaarob or boobu ca la bokk. Kañ ne mooy imam Malik, mu toog benn bés ci benn xalqa di jàngale, jaarob or nekk ci loxoom. Benn bis mu ñëw, mbooloo mi toog, mu dikk nuyoowut, dafa agsi rek ñëw toog. Loolu imam Malik daawu ko def. Beneen bi wane nañ ko mu sol ay yére yoo xam ne day watu, loolu daawu ko def. Beneen bi wane nañ ko muy julli langal ay loxoom, loolu daawu ko def. Ñu ne boobu film baaxul, nañ ko dégager teg ko fële. Noonu lañ ko toppee ba mu jeex, gisee sut benn benn boo xam ne def nañ ko teg ci histoire boo xam ne bu wér la. Am na ci boo xam ne dañoo wane Waraqatu bnu Nawfal mi nga xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax yu wàccee ci moom, ci moom la ko Xadija indi. Ba mu wax wax joojee mu wax ba ne aka neexoon ma fekkee bis bu ko nitam ñiy génne ba ma taxaw ci ab taxawaay. Ci histoire Waraqa mbiram foofa la yem, waaye film bi dem nañ ba yonent bi gàddaay ba ubbi si Makka, Waraqatu bnu Nawfal feeñaat ci biir film bi, ci koo xam ne faatu woon na bu yàgg biñ daataan génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala kulli xaal, loolu moom segg ko ba mu tegu ci siraatul mustaqim ba mucc, loolu mooy wax ji suñ ko mënee. Amma nag yi ñuy tegtaloo ci li ñëw ci alquran wala li mel noonu, loolu moom ay misaali sunu borom tabaraka wa taala yum def la. Yooyu moom am xel munta xalaat wala muy gént naan Yàlla mën naa def loo xam ne day juyoog shariatul islam. Waaye nekkul nag tashri boo xam ne dañuy wax ne day dagan ci anam goo xam ne loola neex def. Mën naa nekk cosaan ci ne lépp loo xam ne mucc na ci lu Yàlla tere mënees na ko jëfandikoo ka misaal, parce que misaal rek lay doon ngir soññi nit ñi ci mën a jëfe lu mel noonu. Ala kulli xaal, aajo ji jàpp naa ne lu ci bare bari demewul noona. Lu tax? Mooy jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ak i saxaabaam, lislaam dëgg lañ doon dund. Kon soxlawuñu woon ku leen di jox misaal ci kuy dund lislaam ndax ñu mën koo roy. Sun jonni tey liñ soxla mooy ay nit ñoo xam ne dañuy dund lislaam jooju, au lieu ñu doon ñoo xam ne dañ ñuy théâtral, ñu doon ñoo xam ne dañ leen di gis ñu koy dund ñoom seen jëmmi bopp. Su ko defee dund googu ñu koy dund, noonu dañ koy roy, duñ ci sonn. Suñu naree jaaxal siirab ñu baax ñaa ngi fi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee ci siiraam, ñëw ci siira saxaaba yi, jàkk yi ak jumtuwaay yu xarala yi ñuy jottalee woote bi, ñuy jottali ci seenu dund, nit ñi dégg ko mën koo roy. Loolu moo ëpp efficacité fuuf, gën a dëppoog sharia fuuf ay théâtre yoo xam ne dañ koy def ngir bëgg cee wane lislaam wala bëgg cee wane jàmbaar yi lislaam. Bi nga mujjee woon mooy Waaw, bind itam moom day delluwaat ci loo xam ne aada la, ndax léeb léeb askan yépp dañ koo am.
bind ay roman wala.
Li mag ñi daan jëfandikoo ci léeb wàllu yar la. Am na yoo xam ne buñ ko dee nettali xale yi ci diggante ay bukki ki ay gaynde ki yëf yu mel noonu, am na lu muy jur ci ñoom yoo xam ne léeg-léeg ay jikko yu rafet lay doon, léeg-léeg mu nekk ak njàmbaar, léeg maqaasid yooyu la amoon, loolu lañ ci doon jublu. Su fekkee ne nit ka la muy bind day dugg ci cadre boobu, waaye fekk na li ko tax a jóg dëgg dëgg mooy wàllu yar, te doonut wax lu amut loo xam ne ku ko gis ku nekk da ngay xam ne kii li muy wax day jublu ne am na te fekk amut. Waaye su fekkee da ko ràbbee ci anam goo xam ne ki koy jàng sax xam na ne lii lu amut la, waaye da ko tërale noo xam ne pour nit jariñu ci la, su boobaa loola moom dara mën na caa bañ a nekk lu dul su fekkee am na ci lu juyoo ak shariatul islam.
Jazakumullahu xayran cheikhana. Kii dafa ne imam la, daaiya la, dafa am benn imam boo xam ne dafa yore jàkkaam boobu muy jàppalante ak moom ci yenn saa muy jiite, yenn saa muy jiite jullit suba. Te xam na ne li ñu tuddee xunóotu suba, yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi woon na ko, te jàkk jooju ñoom dañuy saxal lu mel noonu. Nee na ndax dina yàlla ci moom yenn saa mu xunóot, yenn saa mu bàyyi ngir ci daawam boobu?
Xunoot day madhabu imam Malik bi nga xam ne ñoom ñoo koy faral di def ci jullit suba ci jamono yu ne, boolewuñ ko sax ci sunnay julli, dañ ne rek luñ sopp la, nga xam ne ki ko bàyyi sax sujjóot waru ko. Foofu la toll ci ngir mi. Ànd ak ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daawu ko defee noonu, moom amul woon xunóot yoo xam ne dañ naan saa bu jullee suba xunóot. Mu des nag lu mel noonu, te du loolu rek, waaye yu bari la. Julli ba noppi tàllal loxo yi di ñaan ak joxe ay dog ak yëfi fan, yooyu yëpp ci cadre boobu lay dugg. Mu des yooyu fan la ñuy war a mën a jaar ba soppi ko ba mbir mi tegu ci sunna. La ci jiitu mooy nañuy jàngale ci jàkka yi, nañ fexe ba dars am ci jàkka yi, ñuy jàngal nit ñi lan mooy sunna ak lu dul sunna, nan la ñuy jullee, ñu jàngal ko nit ñi ba mu dugg ci seen bopp. Su ko defee bis bu nit ki jullee ñi gis ne defut lii, danañ xam ne ah, lii kat noonu leen déggoon ci darsu mooy lii moom fii rek la toll woon, ndekete bokkul woon ci sunna. Su boobaa du leen bett. Waaye jekki-jekki am luñ miinoon di ko jëfe te kenn waxu leen dara, ba mu yàgg ñu jekki-jekki am ku ko jëfewut, kooku faaw mu jaaxal leen, faaw mën naa indi sax nag coow léeg-léeg. Su ko defee xamal gi door ngay jëfe mooy li gën. Suñ la bëggee tabb imaam, nee leen man kat bala maa dugg ci loolu am na waxtaan woo xam ne bëgg naa ko waxtaan ak mbooloo mi, waa jàkka ji. Su ñépp dajaloo di la déglu, nga wax leen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am nu mu doon jullee, ba noppi daf ne woon sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen ni may jullee. Loolu moo tax su fekkee ne da ngeen a bëgg ma doon seen imaam, fa su ma yéenee juyoog li yonent bi jàngale woon. Su fekkee loola nag jafe na ci yéen, sooy bo rek ngeen seet keneen, man ma doon maamoom di julli ci gannaaw kooka. Waaye nag su ma jiitee day nangam miinees na ko ci jàkka ji, waaye loolu duma ko def ndax nangam ak nangam ak nangam. Nangam it fa su ma ko yéenee def, waaye li ko waral mooy nangam ak nangam, wax leen lu tax. Su ko defee loolu leer nañ ci bopp yi. Doo ñëw rek di jëfe ne cell nit ñuy xuloo wala ñuy werante nga bàyyi leen noonu. Xam-xam bi dafa war a am, dafa war a jiitu. Waaw.
Ñaari laaj yi nii, kenn ki dafay laaj ne ndax yàlla na boole mu wootekat yi ñu si seeni jamono ñuy wooteendoo benn méthode, wala ku nekk rek fi nga nekk mën ngaa jël méthode bi nga xamante ne mën nga kaa woote nga daje ak sa morom. Ñaareel bi ne est-ce que dagan na ci jullit bi ci situation bu nekk, ci yoon bu nekk, ci mbedd yi yëpp mu ciy def daawa, wala dañu koy tënk?
Laaj boobu wala ñaari laaj yooyu yépp day dellu ci tàggatu. Ki ñu tàggat ci daawa danañu ko xamal kañ la war a woote ak nan la war a woote ak fan la war a woote ak kan la war a woote. Loolu mooy ponk yi séq daawa bi: kañ ak nan ak fan ak kan. Ñeent yooyu su leeree ci boppam du jaxase. Am na béréb boo xam ne fa lañu war a woote, am na béréb boo xam ne foofa du palaasu woote, am na noo xam ne kenn waru naa woote, am noo xam ne nii lañ war a woote, am koo xam ne nii lañ ko war a woo, am keneen koo xam ne nee lañ ko war a woo. Loolu nag dafa doon ay mbir yoo xam ne lu xóot la ci méthode daawa boo xam ne ñiy jàng daawa, ñi koy jàngale, sooy boo nga ne tomb bii mu laaj ci la ñuy gën a yàgg. Boo ko génne woon ci méthode daawa daanaka dara du ca des. Njuumte lu am ci daawa it juuyoog lenn ci yii mu laaj nii moo ko waral. Am na fu mu war a waxe te waxu fa, wala waxe na foo xam ne foofu waru fa woon a wax, wala am na ku mu war a waxal waxee ak moom noo xam ne warul woon a waxee ak moom moom. Dëgg la, war naa wax ak moom waaye warta waxee ak moom nii. Am koo xam ne daa warta wax ak moom sax faf, daa war dem seeti keneen ku ñëw wax ak moom. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ koy jàngale di ko xam ci biir daawa bi.
Doonut loo xam ne lu yomb la, doonut loo xam ne it fatwa mën na ko daal di tontu rek mu daal di sotti ñi xam ne nii la. Waaye xamal ne daal daawa ci boppam dafa am place, am ay jëmm, am jamono yuñ koy defee, amit aw melokaan muy nuñ koy defee. Yooyu yëpp bu ci manqué rek, am lëj mën na caa tàbbi. Loolu nag buñ koy wax mooy spécialiste yi nga xam dañoo doon ay wootekat, ñoom ñoo ko war a jàng ba xam ko. Waaye bu dee woote bi nga xam ne moo war ñëpp, ni ma ko doon waxee noonu léegi, kooka moom jërul ngay sonn ci yooyu. Boo gisee lu bon xam ne lii baaxut, nga ne leen ah lii kat moom baaxut. Gis nga ko muy dox def loo xam ne du noona, nga woo ko en tant que mbokkum jullit ni ko lii moom jaaduwul. Loolu moom kenn ku ne mën nga ci xëy di ci gont te doo yàq dara. Am maa nag jékki-jékki génn ci mbedd yi itam, loolu ci façon yi ci la bokk. Su fekkee laaj na ko te nekkul lu tumuranke ci nit ña, am na ñoo xam ne duñ dem ci jàkka yi di wuy ji ba mën a déglu xutba wala ñu mën a déglu dara, waaye fañ nekk di liggéey fa lañ ko mën a dégloo, muy ca marché ba wala ci yu mel noonu. Ku mën a yor sa haut-parleur gàddu ko ñëw taxaw ca marché ba di waaraate, su boobaa it ay nit taxaw di la déglu di jariñu ca loola, loola itam dara nekku ca. Su fekkee fa nga nekk loola kenn terewu ko fa, waaye am na réew yoo xam ne dañ ko fay tere. Naam.
Waaw, waa daara ji nee na laaj yi laaj bu aju ci seen liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Laaj bi ñuy laaj mooy des fois dañuy faral di changer yenn méthode woote. Ñu gisoon benn méthode boo xamante ni ci réew yi nekk ci bitim réew ñoo koy faral di def. Mooy benn chrétien wala benn ahlul kitaab moom mooy laajte lenn ci lu ko jaaxal ci lislaam. Masalan, mu laajte lan moo tax lislaam daganalul ñun ñoom ñu takk suñuy jigéen te ñun ñu mën a takk seen jigéen. Léegi nag am benn jullit boo xamante ni day jël laaj boobu noonu tontu ko, jël laaj boobu comme day boole ñaari vidéo yi, vidéo laaj bi ak vidéo tontu bi ñu koy tontu. Léegi ndax méthode boobu noonu mën nañ ko liggéeyee daal, ndax dafa nekkoon suñu xel. Beneen bi moom mooy.
Waaw.
Maanaam foofu xaqiiqatan lu am la loo xam ne ñu ngi leen koy laaj, ndax yéen ñu ngi leen koy laaj, wala yéen a ko imaginer rek mais mun nañ ko laaj, kon nañ ko anticiper.
Ñun ñoo ko bëgg a def mu nekk méthode boo xamante ni xëy na ñi nga xamante ni dañoo nekk ay ahlul kitaab, nga xamante ni léeg-léeg day am comme chaîne boobu ñu doon suivre, benn chaîne la boo xamante ni day faral di def loolu. Ahlul kitaab yi, c'est li nga xamante ni daf leen jaaxal ci lislaam, loolu la ñuy laaj. Bu ñu ko laajee, après ki nekk ci lislaam xam tontu boobu noonu, mu tontu leen ko. Léegi nag ñu bëggoon jël méthode boobu noonu di ko faral di def pour mu nekk loo xamante ni day jariñ daal, ndax méthode boobu noonu lu lislaam reconnaître?
Waaw, ala kulli xaal, méthode bii nga wax day dugg ci méthode question réponse, maanaam laaj ak tontu ci lay dugg. Léegi nag mën naa doon loo xam ne directement dafa doon comme nii ñuy laaje nii ak nii ñuy tontoo nii ak programme yi fatawa yi am lu mel noonu luñ xam la. Waaye lu mel ne loolu yi nga wax, dëgg la, lu jamtalu la, lu mën a nekk la, ndax lu baree bari danañ di laaj laaj yu mel noonu. Kuy topp lu mel ne conférence yi Zakir Naik, da nga gis lënt yu baree baree bari ñi di ko ko laaj, mu di ca tontu. Xëy na laaj yu mel noonu, ku jëloon yu mel noonu wala yenn site yi nga xam ne dafa jëm ci loolu, di ca tànn ay laaj di ko laaj ay boroomi xam-xam yoo xam ne fii lañ nekk, nga xam ne kii laaj yow la, kii tontu itam fii la nekk, loolu ci lay ëpp njariñ ci jël laajub kële ak laajub ak tontul kii boole ko monté ko. Léeg-léeg sax mu doon ci weneen làkk. Gis naa ñu koy def. Su ko defee bu ñu indee laaj bi fii, indi tontu bi fii, dugal ko ci beneenub site, bu kooka dee làkk anglais, kii di ko tontu anglais, ñuy bind ci suuf weneen làkk, moo xam français la wala arabe la. Ala kulli xaal ci liy jot li ci la bokk. Waaye bu dee ci askan yu mel ni suñ askan yi moom, wax ko ci làkk yi ñu dégg mooy doon li gën a direct ci li ñuy gën a mën a jariñoo itam. Su ko defee jox ko keneen mu laaj ko, boroom xam-xam bi tontu ko, loola mooy gën a jaadu.
Barakallahu fiikum. Ñaareelu laaj bi mooy dañoo gis ay nit ñoo xamante ni ñoom dañuy woote ci alxuraan ak sunna, waaye méthode bi nga xamante ne dañ koy defee dafa tumurànke fii, mooy dañuy dem ci lieu public yi, léeg-léeg sax ay ahlu kitaab ñoom ñoo fay dëkk.
Léegi bu ñu fa dëkkee, ñu woo leen ne leen kaay leen ñu waxtaan ci Bible bi wala ci Quran, lépp lu leen ci jaaxal ñu waxtaan si. Ñoom loolu moom mooy nekk seen méthode. Léegi nag am ñoo xamante ni ñu ngi doon wax naan méthode boobu baax na, ñii tamit wax ne méthode boobu nekkul loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Ñu bëggoon ci ay leeral. Barakallahu fiikum.
Ala kulli xaal, mën su ta wax ne baaxul, ndax ki nga xam ne dafa ñëw gaaral boppam ne laaj leen ma ci alquran wala laaj leen ma ci seenu téere, kooku mi ngi woote débat. Na fexe rek ba dëppoo maayir yi nga xam ne moom la lislaam joxe, muy ni lislaam santaane ne na ngeen waxeeg ñii ahlul kitaab, wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Bu leen weranteeg ahlul kitaab wala ngeen di débattre lu dul ci nam gën a rafete. Kii def loolu war naa jàng defiin méthode bu rafet ci waxin ak tontu. War naa préparer boppam ba kenn du ko mën a merloo. Waaye avant loolu lépp war naa nekk boroom xam-xam bu mag, parce que fitu ñëw di wax ne laaj leen ma ci alquran, mën nañ koo tegal ay lënt yoo xam ne ba watul bala koo lijjanti dana dem jàngiwaat. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, maanaam fitu laaj leen ma ci alquran ma tontu leen moom, loolu ko cay àgg, jàpp naa ne war naa xool boppam bu baax a baax.
Barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran. Waxtu bi ñu waroon yëkkati jotaay bi 5 minutes moom moo ci des. Am na yeneen laaj yu fi nekk, duñ ko mën a gaaral Cheikh bi léegi, waaye na ngeen xam ne dinañ ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy posé ay question ci émission yi muy am Fatawa. Donc dina àgg foofu, na ngeen ko suivre. Kon li des ci 4 minutes bi dañ koy bàyyi, du weesu nasaa yi ñu doon def sànq, bu fekkente ne am na yeneen yoo xam ne mën na ko, incha Allah, baaxe mbooloo mi, ñu jéem ñu dee doog a yëkkati jotaay bi. Buñ ko yëkkati it, nañ bàyyi ba mu génn ba pare, ñu doog a génn, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Xanaa rek di woowaat mbokk yi bu baax a baax, di leen dénk, di dénk suñu bopp, ñu gën a jublu ci xam-xam ak jàng ko. Léegi day kenn amatutu lay ci ñàkk jàng xam-xam, te jàng xam-xam tëkkul ci ne faaw nga jël téereb arab dem di jàngi làkku arab ba man ko ba noppi, door a wëlbatiku ñu firil la ko, nga toog ay at yu yàgg yàgg door a mën a jàng. Du loolu rek mooy xam-xam. Dëgg la, loolu xam-xam la. Ba tey it am na ñoo xam ne noonu la ñuy jànge, te loolu mooy jàngin wi cosaan it ci jàng. Waaye nag ñu xam ne loolu dong yematul ci jàng. Ay nit a ngi toog fa ñu toog di jëfandikoo jumtuwaay yu xarala yii, di jàng njàng moo xam ne la ñuy romb ñi ngi koy takk takkiin woo xam ne ci wàllu xam ak di ko jëfe ci anam goo xam ne bu yàggee ñu baree bari ñuy liñ lañu ci biir téere yi rawatuñ leen te yëguñu ko. Loola nag aw lay la woo xam ne day daal tege ci kaw loosu ñépp ne jàng moom léegi yomb na. Nit ñi dañ daan gàddaay di tukki fu nekk ñu jëm fa ngir bëgg a jàngi. Loolu ñu daj ko ci ay yoon, ndax suñ demul lañ bëgg a jàngi duñ ci mën a jot. Léegi nag ñu dem ba la nga waroon a jóg génnum réew di ko jàngi lépp jàngi nañ ko ba indi ko. Boo ko nit ñi jàngiwuloon ba indi ko it, jumtuwaay yu xarala yi àgg na ci université bu la neex tey ci àdduna, mën ngaa toog fii ci sa kër di fa jàng. Boroom xam-xam bu la neex bu nekk mën nga ko déglu. Noonu mu amee ci yeneen làkk yi ci ak yeneen réew yi, noonu la amee ci sun làkki réew mii. Boroom xam-xam yi jàngale nañ téere yi, jottali nañ tawxiid bi, jàngale nañ sunna. Li ci des kay mooy organiser sa waxtu ba fexe ba am waxtu woo wut ci sab liggéey woo xam ne saa bu waxtu woowee jotee da nga arrêté lépp loo doon def, delsiwaat ci déglu benn xutba ba mu jeex nga takk ko, fexe ba duutu la raw. Bu ëllëgee nga déglu conférence, bu ëllëgee nga déglu ab bind ci ab téere. Loolu yi day ku ko saxoo bu yàggee da nga am ab cër ci xam-xamu lislaam bii, te itam da nga am loo jëfe. Yàlla defal la tawfiq it, masala moo xamut mu nekk, benn borom xam-xam a ngi ci sa wet boo xam ne boo ko laajee Yàlla mën naa dogal lum la tontu nekk fa. Kon daal fi mu ne nii aw lay moom amatul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, waat naa ci Yàlla mi yor sama bakkan ni mbir mii ma yor, fépp fu guddi àgg ak bëccëg dana fa àgg.
Muy lu doy waar luy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi, ndax jamono yam koy wax booba xat na lool ci jullit yi, xat ci saxaaba yi, nekk Makka ñi doon lu yées 40 nit, jullit yi ci àdduna yépp matuñu 40 personnes booba ci Daarul Arqam. Xam ne ku génn sax da ngay làqu ndax ragal ñi lor la. Mu mën a taxaw ne waat naa ci Yàlla ni lii ma yor fu guddi àgg ak bëccëg dana fa àgg. Loolu ku Yàlla di wax yu rekk moo ko mën a xam. Mu ne nag bu boobaa Yàlla dana ca teral ña nga xam ne ñooy jóg di ko tasaare, waaye Yàlla dana toroxal ña nga xam ne ñooy jóg di jéem a taxaw ci kanamam. Moo tax mu ne bi izzi azizin aw bi dulli dalil. Kon mbir mi tasaaroo na, sooy boo ne suñ jamono tey ji fu lislaam àggul amul, fépp la lislaam àgg. Te it ñépp a mën a jàng lislaam ca làkk yañ dégg fi mu toll nii. Kon nag aw lay moom amatul ci kaw suuf. La yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ala al ballaghtu, ndax jottali naa? Ñu ne ko waaw, jottali nga. Lam jottali woon tey àgg na fépp, kenn amatul aw lay. Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala xiir ci jàng diini ji ba xam ko te di ko jëfe, te lépp Yàllay kese rek tax. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Jazakumullahu xayran. Ñu dellu ci ñaanal Cheikh bi tuuti fa wér gu yaram, barkeel fan yi. Kon foofu la ñuy yëkkatee jataay bi. Maa dañuy bàyyi Cheikh bi mu génn incha Allah. Bu ko defee mbokk yi ñu organisé, dañu neexee ñu ci dolli, ñu dolli ko ci pour yëkkati seen jataay bi, mais bàyyi Cheikh bi ba mu génn incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.